Ndax xam ngeen Rahman Transport? Kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Oto essence bu 7 places, marque Toyota automatique, moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbacké te wetu station ba, am nañu beneen place boo rombee garage su Dakar bu bees bi bala ngaa àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi, dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi, vitesse yi ñuy daw dañu ko limité, te dañu koy mën a contrôler en distance, te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi ngont mu ne xam foog fanaane ko gën. Gannaaw Peugeot Toyota 7 places, dolli waat nañ ci minibus yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo ak waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport, roy du nuroog piir, mbërka la jàggi ruur.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi asaba hanna alxasana, inna rabbana la xafurun shakur, allasi ahallana daaral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha luxub. Wa salla wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Yaa rabbi lisran fi dawaami sadri sarhan bihi akunu misla badri. Barkib Sëñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ci seen jumtukaay bii di Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, di sant sunu borom tabaraka wa taala ci xéwalam gu feeñ ak ci xéwalam gu nëbbu, di bàkk ab yonenteem alayhi salaatu wasalaam, ci julli ci moom lu tone li mu mbindee fi sunu borom sàkk yëpp, di dollee yaatal sunu pas-pas ak sunu jàpp ak sunu kóolute ci Seexul Xaddim Si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Cay ñaanal sëñ Mahamadou Muntaqa moom sëñ Basiir, yàlla na sunu borom dolle ko yàggal te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Fii sunu ndeyjoor ci kër sëñ Tuubaa gi ñuy wax résidence jàpp jàkkaarloog jumaa ji, ñi ngi toog ak sëñ Mbàkke Fall, sëtub sëñ Absa Fall Ngiig, muy sëñ Ngiig Fall, muy sëñ Absa Fall Ngiig, sëñ Ngiig Fall Absa, moom la ñu toogal, moom sëñ Mbàkke Fall du Bamba. Sëñ Mbàkke, boo ko defee ñu nuyu la, siyaar la, am ak yow ay tomb yoo xamante ne dañ koy baaxoo ànd ak yeneen borom xam-xam ci jamono bii. Ñu laaj leen seen commission bi, seen taxawaay bii nga xamante ni Cheikh Sidi El Muxtaar moom sëñ Mahamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim moo leen joxoon ndigal ci taxawaay bii nga xamante ne moom leen bëgg a tudd léegi, muy taxawaayu diiwaan ci résidence Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba, nga xam ne mooy commission bi nga xam moo lënkale njabootu Cheikh si. Seen taxawaay rafet na lool. Sëñ Mbàkke, ñu ñëw ak yow ci tomb boobu, bu ko defee ñu soog a dugg ak yow ci xew-xew bi nga xamante moo nu fa dajale ñun waa njabootu sëñ Tuubaa gépp, muy taarixu màggal gi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammad al makin, wa ala alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba nu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen ziyaara ziyaara bu ñu tibbe ci sunu xol, te di leen cant cantuk diine, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadilat Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadimu Rasul, di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam Yàlla kàttanal ko mu àggale ko sagoom. Di ko ñaanal mboolem njaboot Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul, waaye di ko ñaanal mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yépp, fu ci waaye mën a nekk rek suñu borom sàmm la ak njaboot gi topp sa gannaaw. Waaye di ko ñaanal mboolem taalibe ak mboolem jullit ñi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu ak a ziyaar waa Mafatihul Bichri TV, tàmbale ci jëwriñ ja, waaye di jaarale nuyoo bi ci sunu xarit, sunu soppe, Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow, Serigne Modou Guèye Mafatihul Bichri, di borom xam-xam, di ko woyof, di nit koo xam ne macha Allah ñi ngi koy bàyyi xel ngir ab xam-xamam akuk taalibeem akub yaram. Sunu nuyoo jëm ci Mafatihul Bichri TV, ñu ngi koy jaarale ci moom, mu àggale ko ba ci mboolem personnel ba fay liggéey. Di nuyu suñu technicien bi ñu jàkkaarlool, Serigne Mamoun. Serigne Modou, ni nga ko waxee, noo ngi teew fii ci résidence Cheikhul Khadim, muy kër gi nga xam ni moo jàkkaarloog jumaay Touba, grande mosquée.
Ngir waajal màggalu Tuuba, ngir waajal bis bi nga xam ni sëriñ bi moo digle woon ñu sant la ko ci borom subhaanahu wa taala. Xam naa danañ ci dellusi incha allahu taala, waaye nga laaj-laaj bu am solo muy kuréel gi ñuy wax diiwaan, lan mooy seen taxawaay fii ci kër Cheikhul Khadim gi. Diiwaan dafa lëkkale mboolem sëti mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Ñu jotoon ndigal ci 2012 ci Cheikh Seydil Mokhtar, jamono jooju mooy xalif général kullu murid. Mu woon Cheikh Mahamadul Bachir Abdoul Khadir, digaloon ko ngir mu dajale mboolem sëti mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Fekk la ko jiitu nag, daaira Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati amoon na ci, soso woon na ci 2006 ci ndigalal Cheikh Saliou Mbacké moom Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Genn kuréel rek la. Foofu am laaj bu am solo la. Kuréel googu bi mu sosoo 2006 moo nekkoon kuréel gi dajale mboolem sëti seexi sëriñ bi. Dafay dox nag ba ndigal li dab ñu 2012 ci Cheikh Seydil Mokhtar. Bi ñu ndigal li dabee nag, sëriñ bi wax nañu dafa bëgg benn fanu safar ba 15 fan ci weeru safar, kër gii jàkkaarloog jumaa ji sunuy loxo la koy teg. Ci ñetti anam. Ci anamu jàng alxuraan ak teral gan ñi ak toppatoo gan ñi ak toppatoo kër gi. Cheikh Mouhamadul Bachir nag bi mu ñu dajalee ñun ñëpp ne kat ginnaaw daayira bii dajale seex si am na ba noppi, te màggal gat comité d'organisation bi ku ne da nga ci amub cër. Ndax bu ñu xoolee comité d'organisation Grand Magal Touba, kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, ku ne am na ku la fa représenté. Bu ñu xoolee Serigne Ousmane moo fa représenté njaboot Cheikh Moustapha gi. Bu ñu demee kër Serigne Souhaïbou, Serigne Abo moom Serigne Cheikh Say. Buñ mu wax ni itam kër sëñ Mame Mor Diarra ba ci kër sëñ Massamba ak bokki sëriñ bi ak seexi sëriñ bi. Waaye nag ginnaaw seex si yaatu na yaatu goo xamante ni xëy na fépp mënuñu fa àgg, waaye fekk na nag kuréel gi sosu ci ndigal sëriñ Saliou day gën a gaaw, gën a jàppandi. Sëriñ bi woolu ñu jox ko waa Touba li Abdin. Kon Touba li Abdin dafa ñëw continuer rek yor liggéey boobu. Waaye ci biñ tàmbalee nag, sëriñ bi moo Cheikh Mamadou Bachir moo ne nañ ko tudde diiwaan. Kon diiwaan bi day concerné rek bu ñu nekkee ci biir kër sëriñ Touba gi. Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir moo joxe turu diiwaan. Ne xam nañ ni mbooloo mi Touba li Abdin la tudd, mooy daayira bi. Daayira bi moom chaque jour rek ñu ngi ci ay activité am. Waaye 15 jours yi ñuy nekk fii ci kër sëriñ bi nag, nañ tudd diiwaan.
Waaw, ngir dajaloo.
Ngir dajaloo gi. Diiwaan benn li ko waral tam dafay am ñu ñuy jàppale, ñoo xamante ni dañu am ci commission yoo xam ne ñu cay jàppale. Xëy na ay taalibe yu am pësteef lañ, waaye bokkuñu ci Touba li Abdin. Ñooñee nag bu ñu ñëwee avec ànd ak ñun liggéey bi, boobaa faaw ñu tudd ko tur woo xam ñoom ñëpp dañ ci gis seen bopp. Dañ ci gis seen bopp, ndax am nañ ci ñaari commission yoo xam ni ay taalibe ñoo ko jiite.
Ndax dafa mel ni tey buñ ko tënkee ci njabootu seex si, am na ñoo xam buñ ñëwee duñ bokk.
Duñ mën a bokk.
Buñ ko tënkee ci Touba li Abdin, am nañ ñoo xam duñ bokk.
Duñ mën a bokk.
Waaye buñ teewee buñ ko tuddee ci Waaw, man mii soog a ñëw sax
Buñ ko tuddee diiwaan. da nga ci mën a bokk. Waaye teewul nag ci biir diwaan bi 90% yi moom ay cheikh lañ.
Bu wér.
90% yi ci nekk, ku ci ne Sëñ Tuubaa gërëm sa maam. Waaye nag am na ci commission bu ñuy wax hygiène, nga xam ne ñoo cet gi, ak commission bu ñuy wax sécurité. Loolu lépp war ma ju Cheikh Mamadou Bassir delluwaat mbooloo mi, ndax dafa xam ni ku ci ne sa maam gërëm na la, mbooloo topp sa gannaaw. Buñ ñu ko defaloo sax ñu def ko. Waaye nag cër bi mu ñu jox mu ne ah yéen kat di leen baleloo ko raxasloo, da ci am loo xam te mën ngeen ko, am ngeen woyof def ko, waaye wut leen mbooloo mu ko def. Sécurité bi tam wut leen mbooloo muy taxaw ci bunt yi. Ñu am nag kuréel goo xamante ni tam ñu am pësteef lañ, di ay boromi xam-xam, ay étudiants lañu ak i élèves, ñëw ànd kook ñun. Ñooñee nag moo tax bañ ñëwee dugg ci biir Touba li Abdin, sëriñ bi tudd ko diiwaan. Waaye ñooñu dañ ci yëg seen bopp. Mbooloo mi nag tam Touba li Abdin nag li ëpp ci poste yi, 12 poste, 10 yëpp ña ko jiite waa Touba li Abdin la. Ñaari poste yooyu la ci mbokk yooyu jiite. Waaye liggéey bi moom ak 90% Touba li Abdin ñoo ko amee. Kon diiwaan noonu la sosoo. Benn fanu safar saa bu neeweeri feeñ na guddi keroog la ñuy fanaan si andi suñuy matériel. Fas yéene incha allah kër gi ba 15 fan. Mu mel ni suba ci ajjuma ji la ñuy sëriñ bi yeewi. Liñ fi nekkee nag ci ay activité, dañ koo xaaj ay commission. La ca jiitu mooy commission culturelle. Mooy nga xam ni tànn na 28 nit ñoo xam ne bi seen ñu jàng fi juróomi kaamil. Waaw, kaamil yi mbir mu kéemaane da ci am. Ndax 25 kaamil bu ñu ko multiplier par 15 jours yi day doon 75 kaamil. Tolloog li muy ati sëriñ bi ci zahir. 75 kaamil moom la ñuy jàng. Te la ca yéemee ña koy jàng ñoom ñëpp sëñ Tuubaa daa gërëm seen maam, kenn raxu leen. Ndax sëñ Basiru da caa waxoon ne Cheikh Seydil Mokhtar nee na yéen ñi koy jàng na doon sëti mag ñi. Ndax sëñ bi bu fekkoon alxuraan ji képp la bëgg, bu soxlaa junniy daara mën nañ fee yenoo jàng ba bët set. Waaye lam ci jublu dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ni ay dereti ngërëm lañ, Jàngal sëriñ bi 75 kaamil. Boo demee ca daari kaamil be, waa Njaane ñoo ko jiite, sëriñ Mouhamadou Diané ak sëriñ Bassirou Diané ñooy jëwriñ ya. Waaye 28 ñëpp ku ci ne man nga ni diw mooy maam diw moomee sëñ Tuubaa gërëm na ko. Su ko defee loolu mooy commission culturelle bi. Am na commission accueil hébergement. Sëñ Ahmadou Diaw surtout sëñ Mansour Diaw moo ko jiite. Ñooy dalal gan ñi, ndax kër gi recensé nañ bâtiment yi, xam chambre yi, xam li fi salon yëpp. Gan gu ñëw ci ñooñu ngay dugg seeni loxo ñu dalal la, la war ci yow ñu def ko. Ndax ak hébergement day jokkoog restauration. Sëriñ Jibril Fall surtout Cheikh Babacar Fall Ndouf moo ko jiite. Jokkoog sa collation, sëñ Mame Mor Kayre surtout sëñ Mor Kayre moo ko jiite. Su ko defee gan gi bu ñëwee bañ dalal ko nag, lam aajowoo ci ndox ak café ak boisson ak la ca war lépp, bu añ bi jotee lépp dana ñëw. Te mboolem xeeti bernde yi dagan rek boo ñëwee fekk ko fi, ci lu ñuy jëfandikoo ak lu ñuy naan. Nga xam ni la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku gëm Yàlla gëm bis penc ngay teral gan. Sëñ Tuubaa dam wax ni karamani fi mawdi'i wa baladi. Ku ñëw ci këram gii xam ni teraanga jooje yi da nga ci gis sa bopp. Moo tax mboolem xeeti teraanga yi nga xam ni dagan na ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan rek, sëriñ bi waajal na ko ba gan gu ñëw des na la toppatoo la war ci yow ñu def ko. Te ndax gan yi dañoo séddale ko ci anam. Ndax dañu fi gis ay kilifay diine yu ziyaare si jóge ci ay kër yu mag, ba ci sax ay étranger. Wàllu àdduna muy kilifay àdduna yi dañuy ñëw, autorité politique yi, autorité administrative yi, autorité étatique yi, parti politique yi, mboolem association yi, ñu bari dañuy jiitu si màggal gi. Waaye ku ci ñëw nag ci kër gi, ñun ñooy noo lay gàttandu, dalal la, yóbbu la ci fa nga war a dal, la fa war ñu def ko ba keroog nga war a gisee ak Cheikh Amadou Bassir ci saal bu mag bi, ñu protocole ba nga àgg ci sëriñ bi, jokkalante say kaddu, ba waree delluwaat ci sab dal, delluwaat fa, la ca war lépp ba heure añ jotee lépp ñu andi ko ba 6 heures nga tàggoog sëriñ bi wala waxtu wala soob nga yeewee ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ci télé bu am solo bi di Bichri TV, mu nuru ni tur wi dafa wuyu liggéey bi. Looloo waral lépp lu ñuy yëngu di ca dox mu jaral leen sànq seeni waxtu rek, buñ ko seetee ba ca biir mbégum yoon wi rek lay doon. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ni tur wi wuyu na jëf ji. Mu mel ni laaj bi mooy diggante sëriñ bi ak cant. Loolu yi nag dañ koy sof ci waxi sëriñ Mbakke Fall di sëtub sëriñ Mouhamadou Hafsa Fall borom ngiig Fall, nga xam ni day sunu kilifa di sunu jëwrin. Kon boo waxee ba noppi rek digal ñu ni nañ dikk tuuti ci sëriñ bi ak cant rek, dañuy dellu ca bayitu sëriñ ba rek: laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Loolu yi rek moo ñu dugal ci mbir mi, waaye amaana sax du xam-xam bu daje. Mu mel ni cant buñ ko waxee, sant baat bi rek day am cëslaay lu leer a leer. Moo di ni rek ab jaam lu ko boroomam defal, moo xam lu néew la ci ay bëtam mbaa mu doon lu rëy ci ay bëtam, boroomam ma ngay xaar ca moom mu di ko cant. Waaw, mu di ko sant. Léegi def gam koy def nag, loolu la ñuy tuddee cant. Waaw, cant ak sant noonu la demee. Sunu boroom it subhaanahu wa taala mel ni bi mu bindee doomu aadama, teral ko, yëkkati ko. Loolee waraloon Iblis mu doy mawaar amoon rëy gu mu yëgoon ca xol ba, ba mu waraloon mu ni sun borom boddi gama ci sa kuréel gi de, waaye day sa jaam ñii nga xam ni ñoom ñoo tax nga di ma boddi di ma dàq ngir ñàkk gu ba leen ñàkk a warmaal, dinaa leen jaar ci seen weti ndeyjoor, di leen jaar ci seen weti càmmoñ. Waaye loolu lii lépp day la ma ca jublu mooy danaa fexe daal moom bañ a ëpp ca ñoom duñ doon ay santkat.
Duñ doon ay cantkat.
Jeex na. Wala tajidu aktharahum shakirin. Nga xam ni Iblis day mel ni li ko gënoon a ñor ci bi ko boroomam boddee, li ko gënoon a ñor ci jaam ñi bañ koo def mooy sant Yàlla. Loolu yi nag nga xam ni Iblis jàpp na ni bu ko defee mooy tax mu am ndam. Sëriñ bi ca loolee lañu woo ngir bëgg ñu def ko ñu nit ñu làqi ndam. Maanaam daa bëgg a gàccaal Iblis lam waxoon ak boroomam, mu bëgg koo gàccaal ngir bëgg moom santkat yi luñ néew néew aw ñoñam bokk ca ñay sant.
Kon daal bu ñu déggee sa wax daal, loolu mooy li waral màggal.
Loolu mooy Génnul loolu, génnul sant Yàlla.
màggal gépp génnul loolu.
Jeex na. Sëriñ bi nag dundam gépp mboolem loo ko gis muy yëngatu di ko def lépp rek génnul maanaam num gërëm loo boroomam, waaye itam num gàcceel loo seytaane. Sëriñ bi liggéeyam bépp noonu rek la. Xam nga sëriñ bi Day nur ni léppam sant borom bi la. Maanaam mboolem lu mu am da koy delloowaat sunu borom subhaanahu wa taala. Di waykat baxoon ni ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu.
Allahu akbar.
Maanaam mooy cant dëgg-dëgg daal mooy jaam bi li ko boroomam jox mu delloowaat ko ci boroomam, waaye yéene ca sàkku ca ngërëmal boroomam. Loolu waral ñetti xeeti cant yi: sukurul janaan, sukurul lisaan ak sukurul arkaan.
Muy cantu xol.
Waaw.
Ak cantuk làmmiñ ak cantuk Ponk yi, waaw.
mboolem cër yi. Nga xam cër yëpp day sant kon.
Loolu Sëñ Tuubaa daa mel ne matal na ko: yaa rabbi in ahtaytani wa in manata faridan Mooy bayit bi nga njëkk a wax.
fa sukkur wa sabru. Tubaarkàlla.
Kon kooku it day mel ne ak cantam jot na, waaye cantuk Sëñ Tuubaa gi dañoo ne Sëñ Tuubaa ak cantam foo ko dugal mu labal ñooñu.
Mu labal ñooñu. Léegi nag sëriñ bi itam waxaat fa ne ni saxalani sukuru ani sikaay, maanaam sant daal daa dem ba gal fan ma ba waral mënatumaa jàmbat.
Jàmbat. Nasaxtu bi shukri shikaayatan fala asko lahu durran fa durri afala.
Jeex na. Léegi nag loolu waral itam sëriñ bi digal ñu cant gi. Mu nuru ni sëriñ bi day mel ni tàmbali na yoon wi ca Mbàkke Kajoor ba yegg ci Tuubaa, amu ci lenn loo xamante ni sàkku na ca ndimbalul kenn ku dut boroomam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir mi buñ ko tënkee ci murid yi rek day xaw a xat.
Day xat.
Ndax mbégum sëriñ bi jullit ñëpp ci lañ bokk.
Day xat.
Léegi sëriñ bi itam buñ koy santale boroomam, ana lan lañ ci war a jiital? Mooy njàngum alquran.
Waaw.
Ndax sëriñ bi da daax ni kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamo fiddatin wala jamo dahab. Mu ni sama koom daal li ci gën a rëy mooy alquran ak xadiis, waaye lii nit ñi jàppe am koom jàppe ma ko am koom, muy dajale xaalis ak dajale ay koppar, loolu moom du sama koom. Moo xaat fa neen ni man day ku may dondu sax di ma liggéeyal ci alquran nga koy defee. Mu ni bi xidmatil kitaabi wal xadiis yathbutu laa bi dahabin mawruusi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di delloo nuyoo jëwrin, di ko ziyaar bu baax a baax, di ziyaar ñiy topp ñëpp, di ubbee rek tontu ci laaj bu am solo boobu nga xam ne moom la jiital, muy lan mooy diiwaan bi ak lan moo waral suñu teewaay ci barab bii di daaray kaamil ak liggéey bi ñu fiy def. Diiwaan bi nag mbooloo la moo xam ni li leen tax a jóg, ni nga ko junjee léegi sa biir kàddu, mooy ñu jóg ngir dekkal liggéey boo xam ni mag ña ñoo ko liggéeyoon. Muy liggéey bu rafet boo xam ñoo ko liggéeyoon ci keppaaru Cheikhul Khadim. Seen sët yi dajaloo ngir jëmmalaat liggéey yooyu nga xam ni moom la mag ñi liggéeyoon. Loola nag bi nga xamee ni Yàlla dogal na mbooloo mi sosu, te ñu gis ni seenub liggéey mënta ñàkk ci yoon wi, ndax bu ñee sëriñ bi ni mag ña, kon lépp luy jëm ci luy liggéey bopp dafa soxal yoon wi ci luy suqali xam-xam ak lool luy défendre yoon wi la, wala muy loo xam ni ay liggéey yu ñuy taxawal ngir murit yëpp mën cee jariñu, seenu liggéey waru caa des gannaaw. Loolu moo tax bi fi Cheikh Ahmadou Lamine Bara toogee jotaayu Cheikhul Khadim, bi nga xamee ni ñu ngi sos ab commission boo xam ni ñu ngi li leen tax a jóg moom mooy organiser màggal gi ak lu ci aju. Ñu gis ni daal liggéeyu mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy jëmmal liggéeyi mag ña mënta ñàkk seen liggéey feeñ ci. La leen Cheikh Amadou Bachir woowe ngir ànd ak ñoom liggéey yooyu. Loola moo jur daaray kaamil ji, ndax liggéeyu Serigne Touba xamees na ni alquran moom mënu cee des gannaaw, mooy la ca jiitu. Ñu ni kon waxtu wu jot saa yoo xamee ni safar ji dugg si na, la ko tàmbalee ca benn fan ba ba ca fukkeelu fan ba ak juróom, ñu dajee ci daaray kaamil ji. Bis bu set buñ xëyee daañu fi jàng juróomi kaamil. Noonu lañ koy toppee, bis du jël ba niñ àgg ci fukki fan ak juróom, sëñ bi ñaanal ñu yeweeku ba demee incha allah. Mooy ni ma ko jox waxee léegi, mooy ci nekku Cheikh Amadou Lamine, Cheikh Amadou Lamine Bara, waaw, ba ci Cheikh Sidi Muxtaar, ba ci Si Muntaxa, ñu koy ñaanam yàgg fi loolu te wér. Ba léegi liggéey bi daal mi ngi wéy. Ba at mu jotit mbooloo mi nga xam ne ñoo koy taxawee mooy mbooloo mi nga xam ni sëñ bi dafa sàkk woon ni ñi koy taxawee nañ nekk mbooloo moo xam ne sëñ Tuubaa moo seexal seen maam, ni ma la ko waxee woon léegi ci njëlbeen.
Nga xam ne ñoom ñëpp tey koo ci toppoon maamam démb ak barki démb, Sëñ Tuubaa la mu ko daal liggéeyloo mooy alquran. Ñooña lañ tànn ngir ñu féetewoo ci daaray kaamil ji. Ni ma ko waxee léegi, limub kaamil yooyu ñi fi wàcce bis bu set ñoom ñoo koy wàcce. Koo ci jël nag doomi daara la, ay sëriñ daara lañ ak i dongay daara, waaye bu safar duggee seen yitte jëpp dañ koy jël joyal ko ci liggéey bi nga xam ni dafa ñëw dolli ko ca liggéey yawoon, muy liggéeyub jàng alquran ngir def ko addiyee sëriñ bi. Xam naa boo jëlee 15 fan, bu set nga am ci 15, bu set nga am ci juróomi kaamil. Boo ko kenn ku nekk bu ko calculer dina mën a xam. Waaw, 70 kaamil ak juróom.
Ah, 70 kaamil.
Kan yaakaar naa noonu lay war a toll. Loolu mooy limu kaamil yi. Waaw, day mel de tolloog dunduk sëriñ bi. Waxtaan ci ku baax moom, képp ku bëgg a tasaare rek te bëgg a jàngale, danga ci sawar.
Alhamdulilah.
Waaye day jafe loolu nag wax ci sa bopp. Xanaa comme ni nga ko waxee rek, tuuti mu doon ab yóbbal rek.
Waaw.
Xam nga niñ baaxoo xam le nit moom day aaje waxtu, ndax faaw nga jaar ca fa mu tàmbalee ci ay jaaruwaay yoo xam ni lu ci ne doonte doo ci yaatal it mën nga cee laal lenn lu nekk rek, ngir ki bëgg gëstu, ngir bu ëllëgee mu am fu mu mën a tàmbalee ab gëstoom ca kooka. Waaw. Waaye daal niñ ko xamee ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñëpp, ginnaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar ci wàllum jàng, la ko jiitu sax bàyyi ko ci ay waajur yoo xam ni koo ci topp tey askanam démb ak barki démb ay niti diina lañ woon, niti alquran. Ndax boo jëlee wàllu waajuram bu góor, mi ngi soye ji ca sëñ Matar Ndumbe.
Ñooy Jóob Kokki.
Kokki.
Waaw, moom la Sëñ Tuubaa waxoon annahu kaana sayyidu kulli man kaana fi ardi Kajoor.
Kajoor fi dalika al asr, waaw.
Fi samaanihi.
Xam nga kon kooku képp koo xam ne sotoo nga ci moom rek ba mu meññi sa wayjur, xam nga kon nga wëlbatikuwaat nekkaat ci toolub Yàlla muy di liggéeyal alquran ba suñ boroom subhanahu wa taala dogal nga dajeeg Seexul Xadim mi nga xam ne moom ba mu dikkee daa yoroon lu gën. Kooku waaw.
Daa romb gën.
Waaw. Léegi waajuram wu jigéen it boo ko toppee, mi ngi sowe ji ca ginnaaw bi mu jaaree ci, xam nga sëñ kii Daramaan Silla. Sëñ Daramaan. Nga xam ne waaw, boo demee ci téere bi ñuy wax Fathul Kabiril Mutaal, dañuy wax ni la dafa bokk ci ashiratun ariqa. Ashiratun ariqa boo xam ni day wax ni la ñoom dafa nekk ashira boo xam ni seen cosaan démb ak barki démb moo doonoon dañoo ittaqatat xidmata kitaabillahi taala wadifatan laha washtagalat bi nasriha aynama xallat.
Nga xam ne ñoom leen soxla war mooy Allahu akbar.
mooy tasaare alquran. Boo toppee waajuram wu jigéen foofa lay sowee ji. Kon bu ñuy wax ci wàllu askan day mel ni bokk na ci askan woo xam ni askan wu baax la woon. Waaye doy la wut loolu. Mu fekk sa wax ji nga doon wax léegi, bayit yooyu.
Waaw.
Dafa def li ñëpp yi def, muy jàng alquran ba man ko, jàng xam-xam. Waaye doyloowut jenn daara. Ginnaaw bi mu jàngee ci magam, ci biir kër baayam ca la jànge alquran ba mokkal, tàmbali fa njàngum xam-xamam. Ginnaaw ba lay wër daara yi nag, di wër daara yi ba mbirum Sëñ Tuubaa mi ngi ko feeñoo fu ñuy wax Ngaañax Jeng.
Ngaañax Jeng.
Waaw. Mbirum Sëñ Tuubaa feeñu ko, ni mu ko feeñoo it, moom moo ko nettalil boppam, ndax moo ni lu dul fen.
Waaw.
Moo dikk ba tolloog sama mopp ni ma boo bëggee ëllëg àjjana joo xam du amul laytoo, toppal sëriñ bi ci géej gi, boo sëñ baa ngi ci tukki bi. Nee na mu Mi ngi ci njàng mi, waaw, comme noonu daan def di wër daara yi.
mi ngi ci njàngum xam-xam.
Ci noonu nag wax na ni sax dik def na ko lu man ñetti yoon, ndax bu ko waxee day bu jàppee tëdd mbir mi da koy dikkalaat. Ginnaaw bi nag bi nga xamee ni def na ko ba muy ñetti yoon, ci la jëlub kaamil doxo dox ba ci ba xaw a génn dëkk bi, ba ci aw yoon foo xam ne ay ngeer, ñaari ngeer. Mu julli, mu jàpp julli foofu, noppi jàng fa ab kaamil. Ba mu jàngee kaamil ba noppi la seedaloo ñaari ngeer yi ni sëriñ bi ci géej gi jox naa ko sama bopp, bu ñëwee ak bu ñëwut, ak bu ma ko fekkee ak bu ma ko fekkewut.
Xam nga mag ñi dañoo noppi woon, dekkoon ay nit yu xam-xam, ndax koo ci jël ku nekk rek boo ko waxtaanee, buñ la waxee fi mu jaar ak fi mu bokk ak ni mu gisee ak sëriñ bi, da nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu woon yoo xam ni dafa am leneen lu ñu doon xeeñtu, loo xam ni sëñ bi rek lañ ko mën a fekk.
Allahu akbar.
Loolu taxoon na sëñ Ibrahima bi na wax léegi ca xol bu sell ba ak set ga, suñ boroom daf ko defoon muy xakim. Bokk na ci lim gën a ràññi ko ay xikam yoo xam ne daf ko daa wax. Benn rek lañ ciy baye boo xam ne dañuy wax ni moom dafa siiwe woon ci ñu ni moom day loo ko wax ci loo ko laaj, dan la wax fi ko alxuraan wax, wax ko fi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, wax la fi ko Sëñ Tuubaa wax. Genn kilifa gu mag, xam nañ tur wa waaye nett li bee tax ñëw ni ko: yow de dañoo wax ni lu la waaye wax ci wolof nga wax ko ko ci alxuraan, wax ko ci xadis, wax ko ci wax Sëñ Tuubaa. Mu ni ko maa la ko wax. Mu ni ko déedéet, dama ko dégg. Mu ni ko da nga koy seet. Kon kooku ni ko wax dama laa bëggoon a laaj jigéen ji nga xam ni dañ la koo mayagut te nga bëgg ko, bëgg a waxtaan ak moom, te mu wéet cim néeg te mënoo wéet ak moom, nan ngay def mën a wax ak moom?
Allahu akbar, loolu day sëñ.
Mu ni ko waaw, léegi soo taaloon ab sébb ci biir néegub gi tax
waaw
ba noppi bëgg a tëj buntu ba te muy ngelaw, buntu ba nan nga koy tëjee?
waaw
Mu ni ko xanaa da ngay dikk rek sës ko ca. Mu ni ko boo ko ca sësee, bu ngelaw la dikkee da koy yóbbu mu daanu ca biir lakk lakkaale néeg ba. Ni ko boo dikkee da ngay jël ubéer ba nga wéer ko, nga wéere ko ca biti.
Waaw, nga wéeru ko ci biir.
Ndax su ngelaw la dikkee, su ko ngelaw li ëffee, day sànni ci biti la jëm.
Allahu.
Booba da ko misaal ci jamono yi nañ daan dëkke booba ak nañ daan tëje seeni néeg booba, kam koy misaal dina ko xam.
Waaw waaw.
Ni ko loolu mooy ci alquran: wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijaab.
Allahu akbar.
Ko misaal.
Zalikum atharu li xulubikum wa
xulubihinna. Loolu benn la ci xikam yi.
Yàlla.
Bi ñuy tëjee ab xikam la boo xam ne da ko dénkoon mag ko waroon laaj. Mu ni ko adduna loo man ci ginnaawal ko na nga ko ginnaawal. Ni ko ndax adduna jikkoy takk ndeer la yor.
Laa ilaaha.
Sooy dox muy dox ànd ak yow, soo taxawee mu taxaw, te soo bëgg soo sëggee bëgg koo forma njoy la. Kon ñu ngi daanele foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu day sëñ bi.
Sant Yàlla boutique, le spécialiste, kooku mooy spécialiste tissu yi nekk foofa ci Touba. Ah, kooku kan la? Ñu ne Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, gérant ba di Baye Aada, mu indi leen lépp loo xam ne da di tissu de classe, ay til corée, til cristal, til feuilleton, til finition, til dentelle, til jipur, til découpage, til fourrure, til boo bëgg. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères am na ko. Ah mbokk yi, yamul foofu de. Ñu ne lan nga bëgg? Ñu ne brodé Autriche. Loo bëgg? Ñu ne brodé pirxe. Loo bëgg? Ñu ne brodé découpage. Loo bëgg? Ñu ne brodé double finition wala voile brodé. Ah mbokk yi, màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw, fête yaa ngoog. Képp ku ci am xew wala mariage, Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères ngooka. Boo ñëwee laajteel Baye Aada lu mu am ci Getzner, am ko ci Magnum Gold, lu mu am si bazin riche original, am ko cuub vainqueur, am ko li nga xam ne moom moo di ay fil à fil anglaise, fil à fil AA la tubaab bi wax, waaye anglais bi naan AA, fil à fil italien, dormeuil anglais, prince de Galles, tissu yëpp la ñu am. Ma ne ndax soxla nga soie, soie Christian Dior, soie Paris, soie Fleurette, ñëwal fekk ñu Touba Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, Touba marché Ocass, centre commercial Serigne Cheikh Sarr, cantine numéro 6. Wool gaaw Baye Aada ci 77 935 73 47, 77 935 73 47. Baye Aada ak a yiw, ak a yaru, ak a nangoo liggéey, ak a mën a dalal client. Woo ko ci 77 906 28 95. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères.